Édifice public amal ay liggéey jëm ci soppi décret yi ngir mën koo taxawal. Loolu it sababoon ndaje mu ci doon amal tey jii ca mu doonoon ci teewaay jëw ni gi ñu dénk wàllu urbanisme ci réewum Sénégal, moom Balla Moussa Fofana la ñuy teewlu ay kàddoom. Alxasan Ba ak Mohamed Dieng ñoo ko taataan.
Décret la boo xam ne day ubbi buntu yu bees, day ubbi gis-gis bu bees ak wane fi président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, teg agence bi nga xamante ne nii nekk na agence boo xam ne solos gi mu yellool dafa weesu li ko nit ñi jàppee ba suñu jonn Yàlla yi tey. Daf ci bokk gis-gis bi mu ci am mooy réew mi mënuñu ne ministère bu nekk da ngaa war a xëy di tabax. Tabax métier la, tabax xam-xam la, tabax ay jumtukaay la, tabax yeesal la, tabax tabaxin wu bees la, mais surtout tabax xalaat sa impact environnement, xam innovation yi, xam matériaux yi ci ne, mais surtout tabax wane sa askan la, parce que ni ngay defee sa architecture ak ni ngay wanee sa culture day feeñ ci bâtiment. Waaye tam tabax yaxanal la, tabax delloo sénégalais yi seen alal la, ndax ni ngay jëfandikoo ressources yi, fa nga koy jaarale ak méthode yi ngay utiliser, mën nga économiser ci dépense su construction lu bëri, ba noppi sax yokk construction yi, ba noppi tabaxee noo xam ne loo defar tey mën na toog ñeent 30 at wala lu ko ëpp te kenn du gis luñ ciy defaraat. Loolooy solos agence bi.
Pexe ak yéene ji état bu Sénégal am jëm ci deux roues yi, muy moto yi, mën a tege ci yoon, ami këyit, bu ko defee ñu wàññi accident yi am ci kaw tali bi, taxit mu jur coow ci niñ ko bëgg a defee. Ñu gis lenn ci dawalkati moto ki Jakarta yuy manifester, ñii di importer. Kon ñi nga xamante ne ji ñoo importateur scooter yi, muy ñu dugal moto yi ci réew mi, àddu nañ ci jëmee. Kenn ca ñoom di Ibrahima Silla rafetlu na li état bi bëgg a def, waaye gis na nag délai bi gàtt na gàttin woo xam ne ngir mën a may borom moto yi ñu ami kayit dana jafe lool. Bëgg nañu xoolaat ko, xoolaat it yu bari ci niñ ko bëgg a doxalee. Reportage Habib Faye.
Ngir yokk kaaraange gi ci kaw tali gi, waaye itam moytandiku accident yi nga xamante ni deux roues yi ña nga koy def ci kaw tali bi, Sénégal plan d'action bi mu tëral leer na. Ñoom ñi faaw rek ñu immatriculer li nga xam ne mooy seen jumtuwaay yi. Lii nag lu mu rafetlu la moom Ibrahima mi nga xam ne dafay yàgg di jëlee ji ay moto ci biti réew di ko indiwaat fii di jaayaat.
Day nekk ay moto yu set wecc, normal, mais day nekk deuxième main, moom la ñuy wax second hand. Bu ñëwee day ànd ak këyit, parce que fu nga koy jëndee bala muy génn dañ lay jox ay këyit yu leer nañ. Su ñëwee fii tamit douane da koy saytu ba xam ne moto yi am na tel numéro, am na tel numéro, jox la CNC.
Mu gis ne sax délai gi l'état wi teg diir googe gàtt na.
Mais li wér mooy suñu bëggee moto yi fi nekk lépp, Jakarta ak yi nga xëy xëy defal leen këyit comme ça au niveau de service des mines, loolu mënul nekk ci 3 mois, mënul nekk sax ci at.
Waaye mu ne am na ci yeneeni pexe yoo xam ne des nañu koy tëral ngir ñëpp mën a tegu ci yoon.
Def lu mensuel, chaque fin du mois nit ñëw présenté wu fay, ñu sécuriser leen, ñuy dawal seen ay moto. Ñu ci def commerce nag, nga xam ne ay cag-cag man lañ, ñu utal leen aussi beneen forme boo xam ni moo xam gilet ngay am, ñuy fay état di fay lépp.
Waral na ña nga xam ne it am nañu lii di deux roues, mu leen di woo ngir ñu profiter ci occasion bii ngir mën a nekk en règle, mbaa lu ko mooy seen moto yi bu ñu sàgganee dinañ ko fourrière, te loole du gën ca ñoom ndax délai ga ñu fixé l'état wi kenn waru ko dépassé.
Réeroo googe am ci diggante borom moto yi, mu di dawalkati Jakarta yi ñi ci ëpp, ak état bu Sénégal. Laaj nañu askan wa yeewoo ci Ziguinchor nu ñu ko gisee. Ñu bari ci ñoom ni état bi bëgg a doxalee ànd nañu ci. Liñ ci sàkku, liñ ciy ñaaw rek mooy communication bi daa des, tax ñu bëgg ci état bi mu gën cee dugal communication ngir ñu xam li ñuy def ak nan lañ ko bëgg a defee. Reportage Boubacar Diassi, Lamine Mandiang.
Ñaxtu bi jakartamaan yi ñaxtu ci commune bu Ziguinchor gannaaw bu nguur gi siiwalee ab bataaxal ngir mën a tëggaat seen secteur, daanaka askanu Ziguinchor jot na cee wax li ciy xalaatam. Ziguinchor waa yi ñu interrogé nee nañu état bee nekk ci digg, ndaxte kaaraange ñépp moo ci nekk.
Si sama xalaat, kontaan naa trop ci état bi. État bi vraiment mesure bu ñu jël, c'est juste pour jàppale jakartamaan yi et jàppale la population sénégalaise, parce que accident yi dafa bëri trop trop trop. Et surtout man maa ngi critiquer jakartamaan buy yeb ñett personnes, loolu vraiment baaxul.
Accident moo amoon fii yàggut Somivac, Jakartaman bi dafa ñaar plus moom, ça fait déjà trois.
Bon, si maintenant l'État demande à ce que ñu régulariser wu, il faut qu'ils se mettent dans les formes de régularisation comme ça pour pouvoir bien mener à leurs activités. La mesure là, elle arrange la population. Parce que tu vois des fois un Jakartaman qui n'a même pas de papier. Ce n'est pas même pas de son Jakarta là n'a même pas aucun papier. Soit il l'a volé ou je sais pas. Bon, raison pour laquelle je dis que ça arrange la population. Mais aussi ñoom, ça les arrange parce qu'ils ne savent pas. Parce que même le port de casque qu'on leur dit là, ñoom ils croient que c'est pour la police. Et c'est pas pour la police, c'est pour eux.
Ngóor si ñu interrogé moom dafa jàpp ni nguur gi it war na teg ay jéego, rawatina ci wàllu communication, ngir ab dal man cee juddu.
Que y a manque de communication, donc ñoom aussi état bi, comme que xale yi ñu ngi xee, ñu ngi jàmbaarloo ak policiers yi, loolu du moyen bu baax. Nañu jéem a saafaral mbir mi nu mu gën a gaawee pour tamit moor mu bañ a am.
Waaw, lépp loo gis naxante la. Waaw, parce que soo nit ki soo ko bëggee jaay doole moom du dem, mais suñu naxante ak ñoom, ñu jëm leen expliquer, ñu comprendre, mun na am ñeneen comprendre, mais suñu comprendre rek di ngeen jubóo ak ñoom.
Ñu jàpp ne lii mu Jakarta yu daw ci commune bu Ziguinchor daanaka kenn xamu ko, waaye suñu sukkandiku ci kaddu jakartamaan yi ci boppam, nee nañu ëpp na 10,000 Jakarta ak juróom yu nekk di daw ci commune Ziguinchor dong.
Tey jii xëy nañu am ndaje fii ci Ndakaaru, wàllum xëy lañ ci doon waxtaane ngir waajal it 24eelu édition ndaje mi di Forum du premier emploi. 28 ak 29 ci weeru janvier ca la war a am. Ñu koy def ci jamono joo xam ne gis nañu jàngat bu bàyyeekoo ci ANSD di wax ne kon ñàkkum xëy yi dafa law ci Sénégal, gën a yokk. Ndaje mi di Forum du premier emploi war a kon indi ay tontooki pexe ci nees di def ba wutal guney réew mi am xëy. Ndaje mi ñu ci ko doon waxtaane tey ji, Alxasan Ba ak Mohamed Dieng teewaloon nañ fa Télévision Futurs Médias.
Ay ndaw yu bari lañu yu bindu ngir ñëw bokk ci ndaje bi, ndaw yi nga xamante ni ñu ngi wër seen liggéey bu njëkk. Premier forum ci wàllum xëy dana am 28 jàpp 29 ci weeru janvier gi ñu nekk. Mu nekk ndaje bi nga xamante ni dana tax ndaw ñi ñu mën cee am seen xëy bu njëkk.
Metti na nga am doom, fayal ko, investir si moom, nga xëy gis ko ngeen jàkkaarloo moom si moom day am lu ko metti, parce que dina bëgg a faj sa soxla, du ko mën. Ba gisee xale yi dem si géej beeg yooyu yëpp, parce que loolu yëpp tamit jom la rek, parce que dañuy bëgg a tekki, bëgg a dimbali seen waajur sa duñ ko mën. Donc ñun nag li ñu mën mooy li ñuy def nii, fexe ba ñiy ut xëy ak ñiy joxe xëy ñu daje, parce que Sénégal benn cadre boobu rek moo si am. Forum du premier emploi rek mooy dajale ñiy joxe xëy ak ñiy ut xëy. Di ñaan Yàlla comme at bu jot, bu 2 fan yi jeexee, ay junni xale mën am xëy.
Forum bi dana am ci contexte bi nga xamante ni dañu nemmeeku ne chômage bi dafa yokk ci Sénégal, bu ñu sukkandikoo ci rapport bi mujj bu ANSD. Waaye nag njiitalu MEDES am yaakaar ni bu ñu génnee ci ndaje mi, xëy na lim googu dana wàcc.
Xam nga contexte économique bu fekkee ne c'est pas favorable, embauche du am. Et puis am na entreprise yu bari yoo xam ne dañu arrêté tamit xale yi jël, arrêté ñenn yi doon liggéey. Am ñoo xam ne dañu nekkoon ci ay lu ñuy wax ay emploi précaire, moo xam loo xam ne dëgërul. Loolu yëpp nag boo ko boolee moo tax chômage bi gën a yéeg. Donc lii ñuy def, dañuy woo tamit suñu naataangoo yi, ñoom tamit ñu di ko def, di ut ay cadre yoo xam ne li mën a jàppale xale yi, parce que xale yi jàng nañu mais amuñu ay bunt. Donc bu ñu deful loolu, ANSD li mu génnee démb, dans 6 mois dina génne lu ëpp loolu. Waaw, donc nag maa ngi ñaan Yàlla forum bi aussi mën a atténuer.
24eelu édition premier forum ci wàllum xëy dana am 28 jàpp 29 ci weeru janvier. Lu ëpp 1000 ci ay ndaw yu bàyyeekoo ci gox yeeg goxaat yi fii ci Sénégal daañu wuyu si wooteeb Mouvement des entreprises du Sénégal.
Ndaje meneen muñ doon amal doon ko defee ca Kër Massar, conseil départemental bu Kër Massar moo ko organisé woon, àndoon ci ak ñi yëngu ci wàllu développement ca boobu le département. Lañ fa doon waxtaane mooy li wër géej gi, nees di mën a def ba aar ko, aar it montagne ya fa nekk. Gis nañu ne daal aménagement bande littorale bi, loolee mooy pexe yi nga xam ne Eaux et Forêts teg nañu ko ngir mën a taxaw li ñu naan système dunaire. Ñu ànd ci leeral ak Aminata Ba ak Ousmane Balde.
Fexe ba amal ab plan d'aménagement ci bande littorale bi, loolu kese moom mooy aar écosystème dunaire yi, di li nga xamante ni chef de secteur bu eaux et forêts bu Kër Massar moom la daal di jàpp.
Comme ni ñu ko yàgg di waxee, mooy def aménagement, parce que soo jëlee forêt wala milieu naturel, il faut nga aménager ko, surtout en milieu urbain, ba nga xam ne dina am benn jeexital sur le plan environnemental, dina am jeexital sur le plan économique, dina am jeexital sur le plan social, ba nga xam ne ñooñu ñëpp, loolu yëpp suñ ko impliqué, écosystème bi dina gën a mën a law, dina gën a mën a dund, ba pare dina mën a gën a fonction yu muy jouer, dina ko mën a jouer nu mu waree.
Bile projet bu conseil départemental bu Kër Massar lu jëm ci defaraat waaye itam fexe ba duni duñ jóge fi ñu nekk, mu daal di concerner commune bu Yeumbeul Nord ak bu Malika. Bu ñu sukkandiku ci njiit li di Babacar Guèye, ay convention jot nañ ko signé ak mairie ngir amal ay activités environnementales.
Littoral bi gàddaay ba avant pont bi, sur une distance de 4 kilomètres, ñu reboiser 12 îlots. Mooy convention yi nga xam ne signé nañ ko entre commune Malika ak commune Yeumbeul Nord. Donc parce que comme institution lañu, te booy dugg ci commune aussi da ngay jaar ci maire ba, moo tax ñu dem ci ñoom présenter leen projet bi, parce que projet la boo xam dañ ci war a liggéey ak population yi. Liggéey ci aussi ak école yi ci wàllu éducation environnementale.
Ginnaaw bi les journées de réflexion, acteurs yi nga xamante ne nag bokk nañ ci dinañ daal di proposer ab mémorandum président conseil départemental bi. Loolu nag ngir ñu daal di booloo ba aar écosystème bi ci département bu Kër Massar.
Albert Royer di hôpital gi ñuy fajee tuut tànk yi, réeroo ga fa amoon, réeroo ga dakk na. Liggéeykat yi ak direction ba toog nañu waxtaan ba amuk déggoo. Loolee nag ginnaaw 4 weer yoo xam ne ña ngi fa woon di ñaxtu ko xultu. Ñaari wàll yi siife nañu ak déggoo gu tënku ci 58 poñ ngir kon fexe ba jalt jalt jekk jafe-jafe yee fa amoon mën a dakk. Loolee ñi ngi ko xam ne cim ndaje moom doon nañ ko amal ak taskatu xabaar yi. Abdoulaye Guèye mooy coordonnateur bu intersyndical gi jaboote liggéeykat yi Albert Royer yi. Ñu teewlu ay kàddoom, Maymouna Ndiaye ak Alioune Diagne ñoo ñu ko taataanal.
Waxtaanu kër amoon na ba yenn point yu bëri ñu d'accord ci. Waxtaanu biir dëkk aussi amoon na, mooy ñi ñu jiite ñun ñëpp, mooy ministère bi, ba ñu d'accord ci yenn point yu bëri. Léegi nag yeneen poñ yi nga xam ne moo ñu gënoon a boole tam nekkoon poñ xaw a jafe, ñeneen jóge nañ ci biti, mu bokk ci seen responsabilité, ñu ñëw aussi jàpp ci, di waxtaan ak kilifa gi, di waxtaan ak liggéeykat yi, syndicat yi nga xam ne ñoo représenté liggéeykat yi. Ba demee ba ci biir, Yàlla dogal na ay fani fani fan ñu am 18 poñ yi ñu tënkoon, ñu d'accord ci. Ñun nag ci turu travailleur ñu ne comme ñun ak direction mënuñu bokk toujours gis-gis, souvent day am réeroo. Li ñuy ñaan mooy li tubaab di ooyee comité de dialogue social, mooy kuréel bu ne ci kër gi boo xam ne ni mag ñi dañ ci nekk ci biir, médecins yi ne ci biir, professeurs yi ne ci biir, imam bi nekk à côté ne ci biir, képp kuy doomu aadama bu mën a indi njariñ ci waxtaan ak juboo rek, ñu dugal ci biir, teg ko ci biir kër gi. Nga xam ne parti bii bu ñu gisee nii ñu wax leen ko, parti bee bu gisee nee ñu wax leen ko, ñu fexe nu ñuy doxee tànk jàmm balaa ëllëg ñuy perte temps ci ay weeru grève yoo xam ne nii amul kenn ku mu arrangé ci kër gi.
Màggal nañu tey jii ci réew mi bëccëg gi ñu jagleel njàngum gune yu jigéen yi. Xew-xew yi amee woon ca centre Abdou Diouf ba ca Diamniadio, doonoon ci teewaayu première dame Marie Khone Faye mi nga xam ne moom la ñu darajaale bés bi. Am nay kàddu sax yu fa yëkkati jëm ci lancer campagne bi jëm ci yar gune yi, waaye it fexe ba njàngamee daj mën a dajale ba ñuy amal ndaje ma. Kii di Moustapha Guirassy mooy jëwriñ gi ñu dénk éducation nationale, am na kàddu yu mu fa yëkkati, ñu teewlu ko.
Damay ñaan nag école ñu def ko mu nekk dëgg, bañ a yàkkamti, bañ a yàkkamti. Kuy tabax nation, sa bët su demee au-delà de l'enfant, da nga yàkkamti te da ngay yàqu te da nga yàqal askan bi. Ñépp a ngi jooy, mais jooyuñu parce que science amul, jooyuñu parce que ordinateur amul, jooyuñu parce que technologie amul, mais lii metti askan bi, li tax sax changement amoon mooy essentiellement nit moo commencé bàyyi niteem. Nite boobu nag la ñu war a delloosi, te nite boobu pour mu delloosi ci biir école, Il faut que chacun de nous s'investisse. Lii exemple la bi ñu jël ay ambassadrices yoo xam ne am nañu jaar-jaar, wante kenn ku nekk ci yéen, jarul sax ñu leen tegal benn écharpe, kenn ku nekk ci yéen na engagé wu pour nekk ambassadeur u école. École soxla na ko, réew mi soxla na ko. Gisuma nag ci kaw suuf, gisuma ci àdduna benn réew boo xam ne soppeeku na te jéggi négliger école am, musul am. Kon nañu mobiliser wu, que tout le monde s'engage pour l'école, pour changer l'école. Te dinañu soxla kenn ku nekk xalaatam, mais surtout temps wam mu koy jox xale yi. Di gërëm madame la première dame.
Des ba léegi ci wàllu njàng meeg njàngale mi, waaye gileyoon ci njàng mu kawe mi, gis nañu ne campus bu université Sine Saloum, anam ya ñuy jànge mu di condition d'étude ma ngay gën di doy waar. Lu ni mel nag tax na SAES ga fa yëkkati seen kàddu ci assemblée générale bu ñu doon amal pare toftal ci ab jano taskatu xabaar yi. Fa la ñu yëkkatee yooyu le kàddu ngir di leen di ñaawlu la leen naqare ca campus ba. Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey reportage.
Dañoo bàyyi salle de classe yi ak itam seeni bureau, joxante rendez-vous ci campus bu Fatick. Jàngalekat yi ak itam personnel administratif yi nekkee ci université bu Sine Saloum ne ñoom dañu sonn, seen condition yi ñuy liggéeyee métti na, te fi mu ne sax dafa gën a tar. Ñeenti salle de cours la ñu am, te moo ne day li fay jàngee ci étudiant mat na 1000.
Université bi dafa nekk ci situation bu catastrophique, catastrophique, ndax université bi fi ñu ne nii tey ci Fatick daanaka amul salle de cours, ñeenti salle de cours ñoo fi am. Donc pour ñeenti département, huit licences ak 12 promotions. Donc mu doon loo xam ne situation bu métti boo xam ne dañ koy nakkarloo. Ñeenti salle de cours ñoo fi ne, yeneen salle yu nga xam ne dañu ko abal ndax moomuñu ko. Muy loo xam ne université Sine Saloum ci université Sénégal yi yëpp moom rek moo fi amul ay saalu boppam. Donc dañuy ab rek. Ñun dem nañ sax ba ci marché sax dañ fay def cours, da ngay def cours ngay dëgg ñuy déranger bi, ce qui est inadmissible.
Situation bi yàgg na, jàngalekat yi ak itam étudiants yi sonn ci loolu. Ñoom ñu ni buñ ci jógul mën naa am lu mu yàq ci qualité njàng meeg njàngale mi.
Booy wax formation professionnalisante rek, dafa baax xale yi am fi nga xam ne moom foofu la ñuy defee ay TP. Dafay baax xale yi am jumtukaay yoo xam ne buñ ci toogee seen xel day daal, ndax boo duggee ci salle boo xam ne mur bi xar na, salle boo xam ne tey day tàng jër, donc ce qui veut dire que yow li ngay jàngale sax, c'est à voir est-ce que dina jàll.
Université Sine Saloum ñu ngi koy tabax ci Fatick. Chantier bi nag ci gis-gis avancé na bu baax a baax. Syndicaliste yi ne fi mu ne dañoo war a gën a baral seen loxo jeexal chantier bi ngir ñoom ñu mën faa dem.
C'est-à-dire ministre bi bu muy def tournée am daf ñu diggoon ni dinañ jot suñu chantier yi fii ak octobre. Mu doon loo xam ne ba tey li mu fi waxoon yëpp dara gisuñu ko. Léegi ci loolu lu ñu mënut a comprendre mooy mënoo am ay chantier yoo xam ne daanaka avancé na jamono bi ba mu nekk ci taux d'exécution bu 85 %, ba tey mënoo jot say locaux. Loolu mënuñu ko comprendre.
Il faut véritablement état bi jàpp si pour mu mun a finaliser locaux yi ñu mën a déménager doy waar.
Bu weesoo wàllu jumtuwaay yi nag, université El Hadj Ibrahima Niass bu Sine Saloum daanaka nañu wax ni ni muy fonctionner dafa yéex, ndaxte budget taxul mu demee noonu. Bu ren bi sax nee ñu kenn voté gu ko.
Budget université Sine Saloum ba léegi voté wuñu ko. Li ko waral mooy lan? Parce que budget bi doy, subvention bu ñu jox mënul permettre mu couvrir non seulement salaire u enseignants yi, mais aussi pour mun a financer activité pédagogique.
Jano bi ak taskatu xibaar yi, ñi ko organisé moom moo di waa SAES ak itam syndicat du personnel administratif et technique bu université bu Sine Saloum. Ñoom nag nee ñu daañu gën a taral seen xeex bu fekkee ni benn solution indiwuñ ko.
Bàyyee ko Fatick dem Ndar, def na 13 at ci ren ji ca ba Ousmane Masseck Ndiaye génne àdduna. Newoon na jamono maire bu Ndar. Xarit yeeg mbokk yeeg am di jàmm yi di ko fàttaliku. Kuréel gii di Cap Masseck, mu di Cercle des amis de Masseck Ndiaye, taxaw ci ba sax am ndimbal loo xam ne baaxee nañu ko hôpital régional ba fa di dundi jafe-jafe, bokk ci jafe-jafe morgue bu ñu soxla. Ñu teewlu kàddu yi Aïda Touré, mi ngi bokk ci kuréel gii di Cercle des amis de Masseck Ndiaye. Ousseynou Diop moo taataan kàddu yi.
Ñun ay àndandoo Masseck lañu woon, ay xaritam lañu woon, léppam lañu, macha Allah, ay doomu ndeyam, doomi baayam, léppam lañu daal ci gàttal. Di nag ñëw di teg suñu tànk rek fa nga xam ne fa la Ousmane doon teg tànkam, ndax ñun ñëpp xam nañu ne Ousmane ëmmaam moo doon dimbale, jàppale ak yëkkati nitam ba mu doon lu mu war a doon. Ousmane loolu rek moo doon ëmmaam. Social it moo doon ëmmaam. Kooku déey ni ko kii nangam ak nangam, Ousmane daal dina cay def la mu ca war a def, dox ka ca, wax ka ca. Ñun association bi nag ñu jël suñu tànk, suñu bët, suñuy loxo, suñuy xel ak suñuy xalaat, fës ko yéene teg fi Ousmane doon teg.
Wàllu tàggat yaram, ASC Jaraaf amal tey ji am ndaje. Bureau exécutif ba moo doon daje ci kon démb ci àllarba ji. Fa la ñu jëlee dogal ne daal dañoo gis ay nit yoo xam ne dañuy ne ay supporteru Jaraaf lañu, di indi fitna, di raaxaloo ci supporter, def na ko su dul noona. Ñu ne loole nag duñu ko seetaan, ba tax na fas nañu yéene porte plainte contre X, maanaam kalaame ca yoon ala xam ngir bëgg yoon leeral ko, teg loxo ñii ne supporter yi Jaraaf lañu, di la raaxaloo ci supporter yi, def na ko su dul noona. Bëgg it supporter yi nga xam ne ñoom Jaraaf rek leen ñor, ñu taxaw seenu kaaraange, gën leen a wattu. Lii waral kon ñu bëgg ne ñu fas yéene porte plainte contre X. Xibaar la boobu des na leen ko gën a toppal, gën leen ko yaatalal, waaye lépp communiqué la boo xam ne ñi ngi ko jotee ci bureau exécutif bu ASC Jaraaf. Mbokk yi, fii la ñuy yem ak yéen ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla doolu jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.